9 fan ci weeru août lañ jàpp ren ji ci Sénégal ngir màggal bés bu ñu jagleel wàllum garab. Bés bi ni mel di mandargal ndorteel campagne de reboisement ca Bignona. Association islamique Asioba bu imam Mamadou Lamine Badji daal di ci jiitu ñëpp. Li ni mel ngir wone ni ñoom du wàllum diine ak njàngale rek moo leen itteel, li doxal réew mi it am na pàcc bu rëy ci seeni programme.
Tey liggéey la boo xam ne bon, xalaat bi ci Asioba la jóge, association islamique Ousmane Ben Affane, mais di collaborer ak population dëkk yi ñuy wax Kulaay jëm ba Jure ak dëkk yi ko wër yëpp, comme ni mu ko waxee léegi, Ousak Fot, yooyu yëpp, ñëpp a ngi fii ci liggéey bi, parce que ñëpp yëg nañu ne liggéey bi ñuy def, defuñu ko sunu bopp, defuñu ko, mais def nañ ko ngir génération bi nga xam ne moo fi nekk ak beneen génération bi ñëw ci gannaaw, parce que boo seetee arbre yi ñu fi jëmbat du nekk benn génération, plusieurs générations ñoo ci jëriñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku jëmbat arbre, ku jëmbat benn garab, Yàlla dana la jox njëriñ lu bëri loo xam ne yenn yi sax doo ko fekkee.
Service des eaux et forêts daal di gis boppam ci li ni mel, tax ba ñu jàppale leen, gunge leen.
Garab gi ñu tànn mooy buy. Guy ñu ko tuddee Argentonia digitata ci nom scientifique bi. Loolu moo tax tey waa association bi ak imam bi ak waa dëkk Kulaay ak ba Bajure, ñoom ñëpp ñu dajee fi, ñëw def ñëw ñoom tamit jëmmal tey journée bii nii. Ñu ne ñoom tamit dañuy def tamit seen participation ci réew mi. Mooy lan? Mooy kenn ku nekk da nga war a bay sa waar ci réew mi. Moo tax ñoom tey ñoom tamit ñu mobiliser wu ñëw tey ñu def lii tey journée bii nii, tey di ñëw jëmbat garab yi.
Jëmbat baax na, waaye fexe ba aar yooyu la garab moo gën a am solo, te loolu waa Asioba ñu koy baax xel bu baax a baax.
Ci toppatoo bi tamit, jeunes yi, comme ni ko frère bi waxee léegi, secrétaire administratif, ñun danañ ko topp, mais danañu bëgg aussi ku ñuy accompagner, ku mel ni monsieur Serigne Guindo, ñu accompagner ñu, jàppale ñu, parce que bëgguñu lu ñu def bu subaa ñu ne ñaw la affaire bi yàqu na, déedéet. Waaw, moo tax ñu ngi lancer appel ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def les feux de brousse. Bëgg nañu ñu jàppale ñu, parce que lii ñuy def liggéey bu mag la boo xam ne dina jëriñ ñëpp. Waaye kon ñu góorgóorlu benn li nga xam ne moom lañ fi jëmbat moo mën a jëmmal société bi yëpp, waaye Sénégal yëpp, incha Allah.
Diggante Carrefour Petit Coulaye ak hôtel Badiouréh la waa Asioba jàpp ngir tàmbali jëmbat garab. Ñu fas yéene wéyal li ni mel fii ba campagne bi di jeex, ngir ñu mën a dugal ñoom it seeni loxo ci fexe ba àll bi dellu fu mu newoon ci département bu Bignona.